Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci seen bi di Sanghap TV l'officiel. Nuyu nañ leen, siyaar leen, màggal leen, di leen ñaanal jàmm. Tey nag la àjjuma 9 janvier 2026, ñu ngi fii ci gàmmu Sanghap bi nga xam ne dañ koy waajal édition 2026. Xadara juma bi nga xam ne moom la ñuy def tey fii ci kër El Hadj Ousmane Touré, ci lañ nekk nii. Ren mu doon innovation bu bees, dinañ dugg ci biir jot cee yaatal ci lu bëree bëri. Xadara nañ ba pare, ñu ngi def wasifa yi, préparation yi ñu ngi ci gàmm gi, nit ñaa ngi jógee fu nekk di ñëw comme niñ ko daan defee. Programme bi ni muy doxee ak ni muy déroulé suba lépp danañ ci ñëw ak yéen ak ñi nga xam ne ñoo ci war a wax dinañ ci wax. Ñu ngi nag fii ak Modou Fall, Mamadou Fall moom ci organisateur yi la bokk. Ñu ngi fi ak Oustaz Mor, nga xam ne Oustaz Mor Touré moom moo yor wàllu diine ji ci Sanghap TV. Léegi nag dañuy tënk mu gaaw li nga xam ne nii dinañ xam fi ñu toll tey ak innovation bu bees bi. Kon Oustaz Mor, ñu ngi lay dalal jàmm bu baax a baax. Caméraman bi nag Birane Touré moo ci nekk, kaddu gi Mamadou Lamine Sané moo ci nekk nii. Oustaz Mor, nuyu nañ la bu baax, nga yaatal ci bisu tey innovation.
Lamine Sané, waaleykum salaam wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu nuyoo, ñu fay la, nuyuwaat la, di nuyu mbokk yi ñuy suivre ci Sanghap TV officiel, moom la askan bi. Comme ni ko Mouhamadou Lamine waxee rek, président, ñu ngi fii ci Sanghap tey le 9 janvier 2026 di préparer gàmmu goo xam ne le 10 janvier la, ni ki suba incha Allahu taala, muy samedi. Boo defee kon ni nga ko waxee rek, ci li jiitu muy wax ne amal nañ fi li nga xam ne mooy xadaratu juma. Léegi ñu ngi toll ci wasifa, gaa yaa ngi noonu di wasifa. Wa tabaarakallaahu, mu nekk loo xam ne lu bees la, innovation la, lu bees la loo xamante ni wa tabaarakallaahu mosta am ci gàmmu gi. Mais nag ku yokku cere rek di nga dolli ñeex incha Allah, ndax adduna moom day dox, te buy dox rek heure bu nekk da ngay gis yeneen modification wala yeneen lu yoo xamante ni innovation la yu bees yoo xam ne da nga koy indi toftal ko ci gàmm gi. Ñu ngi leen di jox rendez-vous suba nag incha Allah ak Sanghap TV officiel. Lépp loo xam ne xew na ci gàmm gi, li commencé ci kaamil yeeg conférence yeeg cérémonie officielle yeeg yëpp rek, tout Sanghap TV officiel dana leen ko wan incha Allah. Yéen ñi nga xam ne Yàlla dogal na ngeen am ngànt mun leen a teew, xaar leen Sanghap TV officiel ci programme gàmmu Sanghap.
La bokk.
Asalaamaaleykum.
Moom dina wax ci préparation yi ak li fi war a jaar suba, mu tënk bref une minute. Su ko defee ñu jàll ci biir yaatal ci vendredi bi 9 janvier bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu kàddu yi nga xam ne moom a précédé, muy notamment Oustaz Mor ak Mamadou Lamine. Di nuyu waa Sanghap TV l'officiel, di wax alhamdulilahi rabil alamin bi ñu Yàlla fekkelee gàmmu gi war ren, di ñaan Yàlla ñu fekkee at yu bëree bëri. Comme ni ko samay prédécesseur waxee, ren sant Yàlla la. Ñu naan cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Alhamdulilah, ren ñëw nañ ak innovation majeure, mu nekk xadaratul juma boo xam ne dugalaat nañ ko si programme bi. Incha Allah, gars yi xadara nañ ba pare, ñu ngi nii di wasifa. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp li nga xamante ni jib na fi muy baatu laa ilaha illallah, ñaan yi nga xam ne ñaan nañ ko fi, Oustaz Mor Touré jiite woon ko ak sama papa El Hadj, yal na Yàlla nangu ñaan yi si barke tàkkusaanu ajuma bi. Yàlla defal ñu xéwal, defal ñu sutura ba bés bi ñu jëm suba muy bésu gàmmu gi, Yàlla def mu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin. Suba nag événement bu mag la. Programme bi incha Allah rabbi, comme niñ ko waxee woon, ñu jàllale ko ci rajo yi, incha Allah dina nekk programme bu riche. Wàccee kaamil bi incha Allah, bu ñu xëyee si la ñuy nekk, ànd ko couverture médicale bi incha Allah. Médecin yaa ngi jógee Kaolack, ñi Dakar, ñi Nioro, ñëpp ñu ngi ñëw incha Allah. Équipe médicale bi yëpp déjà ñëw na. Autorité yi aussi depuis ci suba ñu ngi fiy défilé incha Allah. Logistique beeg lépp déjà mu ngi sur place incha Allah. Gàmmu bi mu ngi promettre ay lendemain meilleur. Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm incha Allah, ñu yegg si ak jàmm. Incha Allah, lépp li nga xam ne comme ni ko sama prédécesseur yi waxee dina ci am suba. Sanghap TV l'officiel ak média local yi nga xam ne dinañ fi nekk yëpp incha Allah, du ngeen si rat dara.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy suivre ci internet bi Sanghap TV officiel, moom la askan bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Tey jii le 9 janvier 2026, tombeek nag ñu ngi waajal gàmmu Sanghap le 10 janvier. Dafa tabaarakallaahu, ñu bëgg a waxtaan ak tuuti rek coordonnateur El Hadj Ousmane Touré, nga xam ne mooy coordonnateur programme mu gàmmu Sanghap. Ñu bëgg koo laaj rek ci gàmmu gi, préparation yi ak li nga xamante ni moo fi yembagum ak li ñuy xaar ak li nga xam ne mooy innovation bi, lu bees li nga xam ne moom lañ ci taftal. Gàmmu gi nag, kenn ku ne xamal ne faral nañ ko di ko def, di ko baaxoo di def samedi, waaye samedi am na bis bi ko jiitu. Bis bi ko jiitu noonu nag mooy àjjuma, nga xam ne amal nañ fi xadaratu juma, mu nekk lu bees loo xamante ni fa tabaarakallaahu beesal nañ ko ci bis bi. Mu nekk loo xam ne itam wax dëgg Yàlla Li olof di wax rek, képp ko xam ne yokk nga cere rek di nga dolli ñeex. Mu doon dollal lu am solo loo xamante ne lu baax la. Tabaarakallaahu, loolu lañ ko bëgg a laaj, mu ñëwal ñi ci xadaratu bi nga xamante ne moom taftal nañ ko ci ba bañ paree gaa yi ñu ngay wasifa. Sëriñ bi, kon ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen dalal fii ci Sangap, ci seen bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Sangap TV. Xale yi nga xam ne ñoo nekk ci organe bi di ci liggéey, ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm Oustaz Mohamed Touré mi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu mbiru diina moom la ko Yàlla teg ci loxoom, mu di ci doxal doxalin bu xam ne ñun ñëpp rafetlu nañ ko te di ko ci ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla seen bi it Yàlla yokk ko te yëkkati ko, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke gaa yu baax yëpp. Gërëmaat Yàlla beneen yoon, ndax mbir bu fekkee ne da nga ko commencé ko ci lu tuuti, Yàlla di ci def namm namam, di ko jaarale ci loxoy njaboot yi, muy màgg ngay màgg ànd ak moom, muy dem ngay dem di ànd ak moom. At bu nekk Yàlla def bu ñëwee rek gën a rafet beneen at bi passé. Loolu dafa toll ne li ñuy topp Yàllay kese la, ndax xëy na sampu kilifa la bu mu fi defoon, àndoon ak ay rakam njëkkee ko fi. Ah, ñu nit njaboot yi ñëw gannaawam wuutu ko ci loolu, di jéem a doxal. Kon ñaanu mag ñi ñoo ci jiitu. Doxal bi nag ñu ànd ceeg sunuy mag, kiñ ciy mën a tudd ci suñu bopp, nekk suñu kilifa, nekk suñu sëriñ, lépp lu leer ci suñu wàllu dënn biñ ko jàngee moo ko leeral, muy Xaadi Moussa Malick Touré, nekk borom xam-xam, nekk aussi itam ku Yàlla jox cër, mu woyofal boppam, fekk ku diis la ci wàllu Yàlla. Yar ñu nag ci yarin boo xam ne lu ci manqué ci ñun la, waaye mu matal na yarinu pour wane ndaw dafa war a jàng, ndaw dafa war a liggéey, ndaw dafa war a topp ay kilifam ci ay waajuram ak i magam, wax ñu li àddunay doxee, wax ñu diine it lim ci bëgg. Kon ñun mënuñu def dara lu dul topp maanaam jàngale boobu ak santaane boobu, ndax ci lañ ko fekk te ba léegi ci la nekk. Gàmmu Sangam nag dañ koy tudd, bu ñu ko tuddee mooy tudd nañ dëkk bi, tudd nañ commune bi. Yàlla atte it mu nekk gàmm goo xam ne lépp lu xam ne ñu ngi ko ci séntu ci wàllu yokkute, Yàlla ñi ci defal tawféex, moo xam lu jëm la ci wàllu luñ fi war a toppatoo suñu bopp ci mbooloo mi nga xam ne dañ